Cheikh Ibrahima Cissé, ñu ngi lay ndokkal, di la sant bu baax ci boole gi nga xam ne boole nga ñu ko ci teewe gi ñu teewe bis bi. Waaye itam jagle bi nga xam ne jël nga ko jagleel ko ndaw ñi, maanaam loolu dafa am jàngat gu rëy guñ ci am. Boo xoolee ñi toppoon Serigne Touba te ñu leen doon wax ay mag, Cheikh Moussa dafa wax ni mag ñooñu leen toppoon Serigne Touba du ñu ay jinne, du ñoon ay njuuma, ay ndaw lañu woon yu jàppoon dëgg, bàyyi neen ba doon ay xutbu ak ay xawsu yu ràññeeku. Mag ñi ak lu seen may kawe kawe, ak lu seen daraja kawe kawe, du ñoon ay jinne, du ñoon ay njuuma. Laata ñuy doon ay mag, ay ndaw lañ doonoon, topp boroom jamono. Waaye ci topp gi mu am toppin giñ ko toppee ci bàyyi neen, jàpp dëgg, ba xëy doon ay xutbu ak ay xawsu yu ràññeeku. Day mel ni ci tànk yooyu leen lañu sëñ Ibrahima Cissé teg, muy sas gu rëy, waaye muy lu oyof ci ki nga xam ne doonut complexe ci fi mu jëm, ndax ay jotaayu ndaw jotaayu waajal la. Ndax dañ ne képp koo xam ne bëgg na defar jamono, ñaar yii leen dana ko ci jàppandal. Boo bëggee defar jamono, defaral ndaw ñi, defaral soxna yi. Kon itam safaan gi lu mat di bàyyi xel la. Boo bëggee yàq jamono, te ñu yàq jamono pas-pas boobu leen lañ am, moo tax bañ bëggee yàq jamono ci ñaar ñii lañ jublu, ci ndaw ñi, ci soxna yi. Bu ñu yàqoo jamono yàqu, bu ñu jagee jamono jag. Dama ne yeewute googu leen ba ko Cheikh Moussa Cissé di am, di njëkkanteeg jamono ci ndaw ñi, ñu bari amuñu ko. Moo tax ni ko sëñ Ibrahima Cissé defee lu am solo la. Tey ku déglu Baye Dame Cissé, waxtaan gi mu waxtaan dafa gànjaru, wax dëgg fa Yàlla. Fi ñu toog maa ngi naan daam de, ñun waxtu fekkee dañ ñoo jagleel ay simili ngir ñu wax sax, suñuy waxtu jox nañ ko ko moom ngir mu waxal ñu, ndax waxtaan gu jote, ndax waxtaan gu matale. Gis nga day mel ni équipe rek, gis nga dugal gañe, ku ko dugal ñëpp la ko dugalal. Te daam dugal na gañe, dugal ko waa kër Cheikh Moussa yëpp, dugal ko ndaw yi waroon jël kàddu ñëpp, dugalal nañu. Kon bu fi yemoon sax mate na, ndax dugal gañe bi dugal na ko. Xanaa kay comme ni ko sëñ Omar waxee, programme moo tëree noonu rek. Sëñ Ibrahima baax ba kenn ku ne moo jagleel ko, waaye kàddu gi moom rek lim jàngale moom ak sëñ Modou seeni ay kàddu lim feeñal rek doyoon na. Ndaw ñi nag ak jigéen ñi ma wax, kenn ku ne war ngaa bàyyi xel li waral akasaay kon tey jotaay bi ak ki ko waral te muy Cheikh Moussa Cissé ñame borom daaru. Gis nga jamono ñu jóg ngir yàq ko, xëy ñu xëy rek ne dañ koy xajamal wala dañ koy yàq. Déedéet, pas-pas la boo xam ne dañ koo togg ci togg bu yaatu, ci ay tëju yu bari, ci ay settantal yu yaatu, xool ba gis yoon bi doogay jóg ngir akasaa song tool googu leen. Moo tax bañ ko songee moyuñu ko, moyuñu ko de. Yàqub jamono ñëpp gis nañ ko, fa mu yàqoo itam ñëpp gis nañ ko. Seen programme lañ yor. Ba ñëwee ngir coloniser ñu, dañoo indaale programme bi. Xam nga programme kenn du xëy rek tëgg ko.
Da ngay xam fi nga jëm. Fi nga jëm nga xam ñi ngi fay fekk, nu ñuy dundee, nu ñuy xalaatee, nu ñuy jëfee, lépp nga xam ko ci ñoom ba noppi tëgg ak programme doogu jóg songi leen. Te loolu lañ def te am nañ ci ndam. Ba ñu ñëwee fekk nañ fi ay kilifa yu baax, yaru fa ñu war a yaroo, jàng fa ñu war a jàngee, xam lañu war a xam, wommat ndaw ñi di leen tette ci xam-xam, di leen yar. Ñu xam ne lii buñ ko bàyyee mu jóg dem, arrangé wut leen. Gis nga école alxuraan lañ njëkk a dajji, soppi ko école nasaraan. Nga fa lañ tàmbalee programme bi. Dem ba ci kilifa yi, ñi nga xam ne dañoo yëgoon programme bi wala boog sawruñu woon ci njàngum nasaraan bi, ñu fexe ba naxanteeg ñoom ngir ñu jëlee ndaw ñi ci kër yi, dénk leen leen. Dootuñ leen dénk sëriñ daara ba de, dootuñ leen dénk kilifa yi de, déedéet, ñoom lañ leen di dénk, ñoom tubaab ñi. Ñoom ñi nga xam ne seen pas-pas yàq la, du defar, du teel a feeñ nag. Waaye buñ demee ba ci biir ay ati ati at, liñ togg ñor, ndax togg doo xëy rek sóor sebet yekk, déedéet, diir la. Buñ demee ba mu ñor, dañuy doo xam ndekete hee yaay, ñii dañ doon yàq waaye defaruñ. Ba ñu laajee ndaw ñi, suñu waajur yi, ñi jotoon a bañ, daanaka ay daan moo leen ci fekk. Seen lempo lañ jël yokk ko. Ku nangoo joxe sa ndaw mu dugg école, ñu jéggal la lempo. Ku bañ a joxe sa ndaw école, ñu yokk sa lempo. Ñenn ñi dem nañ ba daara yi ñu daan jàngale alxuraan, bañ bañee dañoo taal daara yi. Gis nga école kan nasaraan bi ba muy juddu, ay daara yi alxuraan tàkk na ci ba jeex tàkk ngir ñu jur école nasaraan. Kon gis nga lim leen jaraloon, lim leen jaraloon ci yàq, foo ko nat weesu na ko. Ñu taal ay daaray alxuraan, génne ay sëriñu alxuraan, toroxal ay sëriñu daara ngir samp école ak tubaab. Ñu ciy dem dénk leen ndaw ñi. Ñu dem ba gis ni ndaw yi leen dénk ñi ci ëpp ay góor lañ, te ñu xam ne yàqu bi ma ngay gën a gaaw ci jigéen ñi. Ñu ne jox lañu jigéen ñi. Waajur yi bañ, ndax jigéen ñi ñoo doon dimbali waajur yi ci kër yi. Waajur yi bañ bañee itam, ñu soppiwaat ak saay kun tey daan yi. Ñenn ñi ñu jënd leen, ñenn ñu nax leen, ñenn ñi ñu corrompre leen, ba ñu xëy génne jigéen ñi, yóbbu leen akacaa ci l'école bi. Fa la coow li tàmbalee, fa la yàqu tàmbalee. Gis nga pas-pas yu bari foofu la jaar. Jigéen muy soxna, yonent alayhi salaatu salaam daf koo jox cër goo xam ne ku ko jox cër gu nu mel wala cër gu ko ëpp, da nga koy sànk rek, waaye dimbali woo ko. Ku bëgg a jox soxna cër goo xam ne sut na cër bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox, da ngaa bëgg a sànk soxna si, waaye bëggoo koo dimbali. Te cër googu lañ leen jox, jàngal leen l'école. Li njëkk a dugal ci ñoom seen xel mi mooy esprit critique. Esprit critique mooy du luñ la wax rek, donte ndigal la, du ñu la wax rek ngay gëm, déedéet, da nga koy weddi ba pare doo koy gëm. Moo tax léegi loo gis, bu jëkkër waxee jabar weddi, bu baay waxee doom weddi. Loolu bañ koy togg du tey, juutu na suñu judd ñun ñi koy waxtaanee. Waaye Cheikh Moussa moo ñu ci yee de, te loolu dinañ ci ñëw. Ñuy dem ci loolu, ñu dégg émancipation des filles. Ñu dem ci loolu, ñu dégg akasaayakun tey parité. Ñu dem ci loolu, ñu dégg akasaayakun tey cër bi ñu jox góor ñi nañ ko jox jigéen ñi. Ñu ngay bëgg a màmm diine di. Diine dafa ne ku góor ki na dem uti, ku jigéen ki na toog ci kër gi. Ñu ne déedéet, ku góor ki lim mën a uti, ku jigéen ki mën na ko uti. Ñaari loxoy takk sër, ñaari loxoy takk tubéy. Looloo ñu rey ba benn loxo doon takk, benn loxo doon takk di génn di uti, keroog la barkel. Ba ñaar ñëpp génnee, yar amul ci kër gi, alal gi nee na xuus, waaye daray barke newu fa. Te mun ne ñoom ñaar ñëpp génn nañ di, ku ne am na salaire, waaye tey la gën a jafe. Alal gi nee na xuus naam, kër yi mun naa xool mu taaru naam, waaye daray barke newu fa, coow yi kese la. Ndax dañoo xët Yoon bi alayhi salaatu salaam tegoon ngir dimbali jamono, ñu xam ne yoon bii buñ ko bàyyee jullit ñi, jullit ñi ñooy xëy yilif ñu ñun. Ñu ne kon nañ leen fexe ba wàcce leen yoon te duñ ko yëg. Bu ñu leen wàccee yoon yi ba duñ ko yëg, boobaa ñu wéy di leen yilif, wéy di leen féete kaw, wéy di leen mën. Moo tax jàng baax na, waaye yeewoo ko gën. Jamono toll na foo xam ne jàng nasaraan mënatuñ koo génne ci société bi, waaye ku ciy jàng na nga yeewu, xamal seen xam-xam bi, gëstul seen làkk yi, waaye desal ci sa mëtit, desal ci sa culture, bul doon complexé. Ndax buñ la defee complexe rek, xeeb la. Nasaraan bi day ñëw ne la sa kaas bii ngay naanee, tàmm koo naanee, say waajur doon ko naanee, say waajur waajur doon ko naanee, ñu ne la aka bon, xoolal ni mel, aka ñaaw, kaas dees ko def lii, kaas xanaa boo koy def sa utal ko jàppukaay, indi la kaas ni la bii moo baax, nga ne bii sax wax nañ dëgg, bii sax dafa bon, bii moo baax. Complexe ngi noonu. Noonu lañ ko defee ci lépp. Xeebloo ñu suñu bopp. Yàlla jox la li nga xam ne mooy li gën ci nit, nga xeeb sa bopp. Xeebal sa bopp moo tax bu say karaw gàttee nga wut loo ci teg pour mu gudd, bu sa der ñuulee nga wut loo ci dindi pour mu weex. Xeeb sa bopp a ngi noonu. Gis nga, ku xeeb sa bopp, xeeb sa diine dalay yomb. Ku xeeb sa bopp, xeeb sa kilifa dalay yomb. Ku xeeb sa bopp, xeeb sa ngëm dalay yomb. Xeeb loola sa ngëm dalay yomb. Moo tax bañ ñëwee nañu islam da leen di tardel, yéen jigéen ñi, islam da leen di tardel. Demal dëkk tubaab yi, li ñuy tuddee droit de l'homme, bu ñu koy wax droit de la femme, li ñu bëgg mooy aka saaykun tey femme bi nga xam ne diine li mu ko jox mënu ko fa ñukk te téye li nga xam ne moom lañ ko proposé. Waaw, damay wax ni yow nga gëm Yàlla, gëm yonent bi, yow Yàlla ak yonent bi diggal la, ñu ne leen diggal li la Yàlla jox ak yonent bi dalaa bëgg a lor, kaa ñu digal la, yow nga ba fi li la Yàlla jox dem wuy seen digal. Loo gëm ak koo gëm? Pas-pas yi laa wax ni moom la kilifa yi yëg ba buñ ñëwee jamono loolu la ñuy njëkkante. Xoola tànt bi, ay ndaw yi jigéen rek a fi bëri. Kilifa bu mës a ñëw jamono, xataa alayhi salaatu wasalaam, ndaw ñi ak jigéen ñi ñoo leen toppoon. Moo tax Cheikh Moussa Cissé moom foofu la amee ndam. Gis nga programme bi ñoom am bañ gëstoo seeni ay xam-xam, gëstu seen ay pexe, dañoo tëju lal programme. Cheikh Moussa Cissé naka noonu la def. Xam-xam bi ci li gën a gàtt ci liñ dégg, tëju na ci 7 at di xool bu ci noppee nan lay def ba def ko ci xolub jaam ñi ba ñu jëriñ leen. Kon moom am na programme di tumuranke foo xam ne dëkku baayam la, mënoon na faa bañ a tumuranke. Cheikh Moussa, dama koy faral di wax, li ko Yàlla jaral, kilifa yii di ko diŋat, ku ko ci Yàlla jaraloon gisuñu ko. Moom ba mu demee ba yëg ni am na lu ko diisal muy ay soxna, lu mu def? Te leen a yeewi. Kilifa yi wax yépp ñu ngi xool saa su ne ñuy dollee ko ci ay soxna. Am nañ ci ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, xoolal saf ko ci tasawuf. Moom li mu yoroon ba ko Yàlla ba mu leere ni li mu jëm, ñii mu téye boot leen da leen diisal, da leen a yeewi, uti lim sàkku ba noppi doog lay jël. Ku ma mën a xaar la wax na ma xaar, ku ma mënta xaar yeewi naa la. Na ko sëriñ si wax. Sëriñ si nañ yeewi Yàlla, nañ yeewi seen soxna yi te Yàlla tax. Yow ki ñuy dingar Cheikh Moussa yabluwul, ñun mënuñu koo yab, ndax fi Cheikh Moussa jaar duñ fa jaar, ndax du ñoom, du ñoom, te ñoom duñu moom. Daa am programme am, jug ngir matal ko. Lu mu def? Xëy ne maa ngi sàkku suñu borom jox ma 12 clé. Xam ne kii li muy def lépp la leer ci bëtam. Cheikh Moussa, xanaa suñu genre yi wax rek ñu yab ko, waaye moom li muy def lépp a leer ci ay bëtam. Ba mu génnee ci tëju bi, woote li muy woote, yëg ni li mu bëgg réparer, clé moo koy réparer, daa sàkku ji clé ya. Cheikh Moussa lañ dégg mu ne li ma doon ñaan am naa ko. Sëriñ si ñu ngi tàllali loxo di ut ku leen ñaanal. Sëriñ soo dem këram am na fay néegu ñaankat. Sëriñ si koo dem seen kër am nañ fa néegu maa mën yuñ fa teg, ñoo xam ne yiñ mënta def ñoo leen koy defal.
Ay barabu sangookaay. Waaw, dañuy leeral rek. Nee nañ dañuy wax ni Cheikh Moussa da nañ wax lañ fa nekkee ñoom. Cheikh Moussa ñeewu leen. Ay taalibe Cheikh Moussa ñeewut leen, ñeewuñu seeni ay taalibe. Ndax moom daa am programme, daa jóg xam fi mu jëm, xam li ko fay yóbbu, te lépp loo xam ne namm na koo gàllankoor, yaay gàllankooru, waaye moom du gàllankooru, ndax daa leer ba noppi mu doog a jóg. Dafa bokk ci màndarkay kilifa yi, laata ñuy ñaan day nangu ba noppi. Ñoom laata ñuy tàllal loxo, Yàlla da leen di xamal ni jox naa leen ba noppi, ñu ormaalee ko tàllal loxo ñaan, waaye fekk na am nañ ko bu yàgg. Cheikh Moussa si ñooñ la bokk. Daa am ba noppi jóg uti clé, clé yi wuy su ko, ñu ànd liggéey. Ku am paas jugal, ku amul paas ma jox la li ma leen jox, dem leen ngeen tàllal ko. Looloo fi jur lii di benn jëmm, benn barab, benn kalima, mu dem ba doon ay junni junni jëmm, fasantikoo ci ay junni junni barab, di yëkkati kalima gi foo ko mën a dégg, xam ne kii waa kër Cheikh Moussa la. Kuy wax waxal, waaye dëpp ak jant bii ku ko tële, tële nga akasaay dëpp yi woote Cheikh Moussa. Ndax li mu waxoon dafa leer. Léegi bu ñu nee Yàlla Yàlla nga bëgg ko def ñaar, sa xol a bon, sa pas-pas a ñaaw, waaye loolu du pas-pas Cheikh Moussa. Te it tuddeewu ko boppam ci raaya, ci daraja, ci woote liggéey Serigne Touba, ci darajay Cheikh Saliou Mbacké, ci lañ ko ko tuddee. Léegi nag ku ciy wax, xoolal li ngay wax, ndax da ngay jël ne Yàlla Yàlla yi ba noppi doog ciy teg li nga ciy teg. Bu ñaawee, Yàllaay Yàlla nga ko askanale. Ñenn ñi bañ demee ba xam ni ñu ngi tudd baatu Yàlla Yàlla li ci teg lu ñaaw, àq gi si ñoom lay dellu, dellu ci ñi ñu waxal, si lañ commencé naan ñàmbe. Di wax ne Yàlla da koo may loolu, mayaat ko leen lu doy waar. Gis nga bis bi mu yëkkati feeñ génn ci ak tëjoom, yónni ay ndaw ñu woote ji ngir mu jéebaane li ko suñu borom jox. Ban bis la? 3 fan ci weeru koor. Weer bu sell boobu leen, si maqaama bu sell boobu leen, laa wax ni suñu borom da ci jàngale lu rëy ci Cheikh Moussa, ci ay mayam. Ndax dafa bokk ci diine bis yi nga xamante ne lu weesu weeru koor, bis yi ñu rafetlu, nafsu sibaan, taxawaayu Arafaat, bisu tamxarit, bis yooyu leen dañ ciy taamu lan? Dañ ciy taamu koor. Du farata sax nag, waaye dañ ko ciy taamu ngir ormaal bis bi. Ormaaluñu bis bi, li wàcc ci bis bi la ñu ormaal. Waaye Cheikh Moussa moom bisam bi nga bëgg ko wooral ko ko, nga bañ wooral ko ko, ndax 3 fan weeru koor mënoo cee bañ a woor. Cheikh Moussa la Yàlla may loolu. Xanaa moom la suñu borom jox bis boo xam ne boo ko dingatee sax di nga ko woor, te boo ko wooree mu fekki darajaam, ndax dafa feeñal mbaax ci 3 fan ci weeru koor. Mu neex la ci 3 fan yi la feeñ, mu naqare 3 fan yi la feeñ, mu neex la da ngay woor, mu naqare da ngay woor. Amul wooru naafila, wooru farata la suñu borom dugal. Mbaaxam Yàlla dafa fexe ba mu tàbbi ci farata, tàbbi ci lu bu ma neexee woor, su ma neexee déedéet, woor force, mu dellu ci darajaam, dellu ci maqaamam. Kooku la Yàlla feeñal. Moo tax tëj leen seen buntu yi, ñun fëgguñu kenn, ci ay kër lañ jóge. Taalibe Cheikh Moussa mooy koo xam ne juddoowul ak taalibe, ñu si juddoo ak taalibe yàggut, ci ay kër lañ jóge, nàmp juddu ci yoonu murit mbaa yoonu tijaan mbaa tarixe gu mu mën a doon, ba xàmmee ci xër ci lool. Waaye Cheikh Moussa moo ñu yebbil suñu yen yi. Man damay fàttali benn ziar bu ñu mës a ziar sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu, ba ñu nekk élève. Ñu demoon ci, jóge fa, amul lu ñu dajul ci ziar bi. Ñu jóge fa jaar njaareem, ba njaaree njaareem, ñu ne ñu bërëb bii le, yóbbu ñu benn bërëb, nañu bërëb bii fii la sëñ Touba doon naafila. Pepp suuf bu fi nekk dañ koo bale nag, lay ko ba mu set wecc. Xool ba sëñ Touba ak naafila ba léegi. Ñu ne benn pepp suuf bu ne weccoon naa kaamil alxuraan.
Saa jour boobu damaa bërëngu si suuf si, maq si suuf si ba sa mbir bi di metti. Xër rek Sëñ Tuubaa ma ko jaraloon. Waaye ma ne moo tax gis nga yoon bi, xanaa nga rendi ma, waaye boo ma bëggee gis nga xër gi ma amoon Sëñ Tuubaa ci yoon bi tey la gën a leer, ndax xër gi dañ cee tàbbi ak leer. Du xëru fërëx fërëx yi, déedéet. Cheikh Moussa dañoo gindi, xamal la ñu yoonu murit lii la woon, lii la tey. Ndaam wax na ko, mbaal mi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul yoroon di mbaal ruuxu jaam yi, teg na ko sama loxo. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddi, ñun gëm nañ ko, ndax ci mbaal googu lañ mooñ tàbbi. Moom tarixa yi benn bu ci nekk dafa ne borom tarixa bi bind na ma lettre. Daar la toog wax ko, Cheikh Ahmed Tidiane bind na ma lettre, Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul bind na ma lettre, tudd kilifa yépp ne bind nañ ma lettre. Lu muy tekki mooy sees ba moo ca toog, ku mu neex moo sa toog, ku mu naqari moo sa toog. Li muy wax, kër goo dem mun na la kaa layal te taxul nga ne Tijaan la. Bu waxee ci Cheikh Ahmed Tidiane ba layal la mbóot bi, taxul nga ne Tijaan la, te ak saay kun leeru suñu borom la yor. Moo tax ka toogoon ci taay lu mu ko wax, jox ma lettre Cheikh Ahmed Tidiane, mu ne ko déet, neel ma jàngal la lettre bi, jox ma la ko joxee doo ko firi. Lettre bi su ma la ko joxee doo ko firi, neel jàngal ma lettre bi. Si la koy firil salaatul fatiha, ne ko salaatul fatiha yax la, yax boo gis ak yuq ngi ci biir, marto biy toj yuq bi nag, yax bi ba yuq bi feeñ nga muucu ko tàbbi àjjana, Cheikh teg na ko sama loxo. Waaw, mbaalu Sëñ Tuubaa bi mi ngi ci loxoom, marto Cheikh baa ngi ci loxoom. Waa kii ku koy dingat demal. Moom la Yàlla dogal mbaal mi ne ci loxoom, moom la Yàlla dogal marto bi ne ci loxoom. Bu la neexee mooy toj, bu la neexee mooy mbaal, bu la neexee nag weddi, waaye mooy mbaal ruu yi, mooy toj yax mi, yuq bi nga muucu ko tàbbi àjjana. Moo tax Cheikh Moussa li mu waxoon rek, pikiiram bi ku iñaan lu dul dugg, waaye yoon bi lim ci leeral, diine laa wax, lim ci leeral, jéego yim ci akasaay kun tey dox, lim bay ci tool bi néew na nga gis ku koy bay. Cool yi nag leen rek la, li muy wax moo leen arrangé wul. Kuy rëbb picc yi ak kuy dàq picc yi duñ juboo. Kuy yetal jaam yi ngir nelawal leen, ngir jëriñoo leen, ak ki leen di yee ngir ñu jug dem jëriñu ji, mënuñoo juboo. Cheikh Moussa day yee jaam ñi, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, Yàlla nañu Yàlla fayal Cheikh Moussa Cissé ñame borom daaru. Kon nag Cheikh Omar, comme dañ doon barkeelu rek, kàddu gaa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf xuma, jërëjëf, macha Allah. Mu ngoog, am na solo lool comme ni mu fi weesoo woon. Dund ma ngi noonu. Cheikh Moussa Cissé, ku ko xamul rek dégg nga ko. Waaw, ku ko xamul dégg nga ko, waaye la mu waxoon rek, ku ma dégg nag ma seet si. Waaw, wax nañ ne tegoon na ci ne ku ma xam dooma yëpp. Waaw, liggéey bi rëy moo tax ku ko xam doo ko yëpp. Soriwul dara, paas bi ci gën a seer mën naa ne 2500 la, mbaa sax mu doon 200 ci Jakarta, nga ñëw fii gisee Cheikh Ibrahim, xam kan mooy Cheikh Moussa, xam lan mooy liggéeyam. Waaye nag tëji sam néeg di wax lu la neex rek amut solo. Lislaam doxewul noonu. Demal nga laajte ji su la dara umpee ci doxalinu lislaam. Comme kii tudd moom lislaam la tuddoo, su la sa dara umpee rek demal nga laajte, loolu lañ la sant. Waaw, soo ko defoon nag bu ëllëgee faaw ñu duma la, ndax comme boole nañ laa ku la defar, yow boo defaruwul rek sëkk ci yow lay engagé. Waaw, boole nañ laa ku la defar, dégg nga woote ne ak defar, kon wuy jil lay amatul. Jërëjëf Baye Xuma.